Seen revue de presse.
Li gën a fës ci yëglekaay yi, dañu ci ànd ak Baba Ndiaye.
Mbaa yéen a nga ca ngan gi mu amal ca Tambacounda, moom njiitu réew mi Macky Sall. Ma ngay woy de, ma ngay woy de. Bés bi la journée démb nag, ci ndaje bi nga xam ne amal nañ ko ak ministre yi, moom président Macky Sall nee na lu toll ci 500 milliards suñu ko ba nar a dugg ca Tambacounda diggante 2023 jàpp 2025. Waa lii neexul. Libération ne 500 milliards ke la nar a dugg ca Tambacounda, moom Macky Sall njiitu réew mi, jëm ci programme d'investissement prioritaire régional ajusté. Laas ne njiitu réew mi Macky Sall joona lu toll ci fukki mesure juróom-ñaar ak 500 milliards sunu koppar dugal ko ca Tambacounda. Démb la ko daal di xamle, ndaxte nee na bëgg-bëggam dëgg nag mooy dëkk ba sukkaleku ba faw. Waaye loolu mooy dëgg waay. Le Soleil ne moom président Macky Sall kay tey ji dina jiite journée de l'élevage bi ba noppi daal di rafetlu lool ligne bi nga xam ne toll na ci 227 kilowatt ngir courant gi mën a jolli ci Tambacounda, rawatina fépp ci Sénégal. La Tribune ne en tout cas, nga yëg nga ñàkk yëg, moom njiitu réew mi Macky Sall 10 weer rek moo ko des ci bopp réewum Sénégal, waaye ba tey ma ngay gën a peggaay yi, di leen gën a baab ginnaaw lépp li nga xam ne wax na ko ci Tambacounda ak jëf gi mu fa def. Yëgle kaay bi ne neexul ba neexul nag, waaye moom Macky Sall waxtu wi ci campagne de séduction dëgg la nekk ca Tambacounda. Te démb conseil des ministres bi nga xam ne amal nañ ko fa, digg na fa ay digg yu di tooy xepp ak i dogal yoo xam ne jël na ko jaglal ko waa Tambacounda. Le Quotidien ginnaaw yore nu mbas mi ci Sénégal ak rapport Cour des comptes bi, premier président Cour des comptes ni ki tey ji lay jël dossier yépp jébal ko Ismaïla Madior Fall, jëwriñ gu ñu dénk wàllu justice yoon ci Sénégal. Problème yi démarré na de. L'Observateur ne Cour des comptes koy ginnaaw lu mu santaane ngir ñu ubbi ay information judiciaire, ci loolu nag la ñu jëm waxtu wi. Te képp koo xam ne tudd nañ la wala nga takk ci cool milliards yi ginnaaw yore nu mbas mu bon bi ci Sénégal, dinañuy rëq sa ndigg. Le Témoin ak Vox Populi ne Ousmane Sonko njiital Pastef ak Khalifa Sall ak ñu ñu àndal ci waa Yewwi Askan Wi yépp ñu ngay jéebaane njiitu réew mi Macky Sall ci kanamu bailleur yi ginnaaw yoreen gu bon bi ñu ne dañu nemmeeku ci mbas mi ci Sénégal ak koppar yi ñu dugal lépp ak njuuj njaaj ak jalgati yi ci nemmeeku. Yëgle kaay bi ne waa Yewwi kay nee nañu bëgg nañu waa FMI, waa Banque mondiale ak waa Union européenne, milliards yi ñu dugal ci mbas mi ci Sénégal lépp ñu topp ko. Sud Quotidien waa Yewwi kay gën nañoo taral seen xeex jëm ci Macky Sall njiitu réew mi, ndaxte gars yi nee nañu naruñu ko may fenn fu mu yàqee na xam déedéet, ndaxte ñoom nag nee nañu la ñu bëgg nag mooy amal rassemblement gu rëy, te loolu ñu ci waa askanu Sénégal gépp 31 fan ci weeru décembre gi ñu dëgmal, ñu woote tëggu bool national, tànkal national di concert de casserole bi ñu woote. Waaye Abdoul Mbaye nag nee na ginnaaw tëggul bool bi nag klaxon yi jalaañoo ci réew mi. Waaye ginnaaw bëgg-bëgg l'opposition bu Sénégal, Forum du Justiciable nag nee na gars yi date wu ñu jàpp ak waxtu wi daal baaxul. Li war dëgg nag mooy seen bëgg-bëgg bii di concert de casserole bi ñu dàq ko ba jëmi jamono. Ginnaaw rapport Cour des comptes bi jëm ci yorenu mbas mi ci Sénégal, ci Le Quotidien, Khalifa Ababacar Sall meeram Dakar bu woon nee na ay nit a ngi fii ñu tëj ci kaso bi, xañ leen seen dem ak dikk, te ñoom li ñu def du dara par rapport ak rapport bi nga xam ne Cour des comptes fësal na ko jëm ci yorenu mbas mi ci Sénégal. Khalifa Sall ne li war dëgg kay mooy ñi nga xam ne tudd nañ leen ci mbas mi ci réew mi ak ni ñu jalgatee yoreen wi, ñoom ñëpp ñu rëq seen digg. Libération ne en tout cas nag am na lu yees ci coowal Sweet Beauté gi joole diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr, ndaxte avocat Ousmane Sonko jël nañu plainte teg ko ci kanamu auto attaquant yi, rawatina ci ko table doyen des juges, te plainte bi nag jëmul ci kenn ku dul Mamadou Mamour Diallo, Adji Sarr, Sidi Ahmed Mbaye, Viviane ak Alaxam. Les Échos ne ci coow loolu koy avocat yi nag yónnee nañ leen par mail avis yi nga xam ne daal amee na ci. Waaye kenn ci avocat Ousmane Sonko yi ne gars yi nag li mooy firnde ne dañoo yàqamti lool, waaye nag ñu leen di xaar taxaw tem lu gars yi bax rek ñu ngeer ko. Waaw, Vox bi ne kaaw Amy Ndiaye ñibbi daa wan lorom déet. Député yu PUR yi nee nañ seen bëgg-bëgg nag dëgg ñooñu amal contre expertise, ndaxte nee nañu gëmuñu mukk ne soxna si dafa ëmb. Abdoul Mbaye ci Laas ne Ousmane Sonko nekkul sama leader ci opposition bu Sénégal laa lay wax nii, ndax moom njiital acte démb la jàkkaarloo taskatu xabaar yi ci ngoon, fësal bëgg-bëggam ci réew mi, wax tamit ci ponk yu bëri ci réew mi. Abdoul Mbaye ne ci 2023 gi nag ay poursuite ci scandale financier yu bëri dina am, waaye tamit li am ba des mooy l'opposition bu Sénégal daal fa mu mature. Abdoul Mbaye ci Vox Populi ne déggoo ma de, Ousmane Sonko laa ni du sama leader ci l'opposition bu Sénégal, ndaxte ne l'opposition bu Sénégal la ñu war a àndee dëgg mooy àndu nawle, amul kii mooy jiitu kii topp ci. Abdoul Mbaye ne sama baat ci kaw daa ko mën ak liggéey Ousmane Sonko yi dal Pastef ëllëg saa yu ko soobee. Ëllëgu Tivaouane Peulh mooy yital lool Bassirou Ka, njiital mouvement Booloo Ànd Suxali. Moom président BAS ci La Tribune ne bëgg-bëggam dëgg nag mooy njiitu réew mi Macky Sall gesu Tivaouane Peulh ginnaaw jafe-jafe yi nga xam ne moom la nekkee saa su nekk, doore ko ci ñàkkum courant gi ci yenn ci diwaan yi, ñàkkum ndox bi ba ci kaaraange gi, li moo lootu ko askanu Tivaouane Peulh gépp. Li tax mu ci woo Macky Sall ngir mu taxaw ci. Yëgle kaay bi ne keneen ngi di woo njiitu réew mi Macky Sall ngir mu taxaw dëgg askanu Kaolack di Dieynaba Diop. La Tribune ne Dieynaba Diop kay bëgg-bëggam dëgg mooy Kaolack suqaliku ba faw te ko ci yoonu émergence. Le Mandat ne Dieynaba Diop kay yebbi ne dëggam jëm ci président Macky Sall ginnaaw bëgg-bëggam nag mooy ndaw yi am xëy, waaye tamit mën a demal seen bopp. Abdoulaye Sylla, fondateur C50 PNP, moo nekk ci Walfadjri, Les Échos, Source A ak Direct News di fësal bëgg-bëggam ci bopp réewum Sénégal, ndaxte moom waa ji Sylla nee na bëgg-bëggam dëgg nag mooy secteur privé bu Sénégal gis boppam ci réew mi, ndax loolu rek moo mën a suqali koom-koomu Sénégal. Abdoulaye Sylla ne barrière entrée yi nga xam ne dañu sampal entreprise yi nekk ci bitim réew, li moo xooj tënk secteur privé national ci Sénégal. Moom Abdoulaye Sylla ne bu ñu bëggee koom-koomu réew mi suqaliku ba ndaw yi am xëy, foo ñu bàyyi xel dëgg secteur privé national, te suñu réew di Sénégal mënta suqaliku mukk ci jaar wuñ ko ci secteur privé national, ndax fa la lépp di dooree. Si seen bëgg-bëgg.
Bëgg nag moo di entreprise yi nga xam ne doomi réew mi ko jiite gis boppam bu baax a baax ci réewum Sénégal, bu ko defee koom-koomu réew mi daal mën a suqaliku. Source ne Abdoulaye Dièye séduire na njiitu réew mi Macky Sall, ndax moom njiital AIBD ci diir bu gàttal la yeesalaat aéroport bu Tambacounda. Looloo bégloo, kontaan lool lool Macky Sall njiitu réew mi. Direct News ne njiital AIBD kay li mu def waxtu yi daal kenn fooge ko woon, déedéet, ndaxte ci waxtu bu gàtt la yeesalaat aéroport bu Tambacounda. Looloo bégloo lool Macky Sall njiitu réew mi. Yëgle kaay bi ne waxtu wi xatoon na, loo tax gaay yi guddeeg bëccëg, suba ngoon lañ doon liggéey ngir lii lépp mën a noppi. Waaye ba mu noppee daal, Macky Sall kontaan na ci, rawatina chef d'état général major des armées di Cheikh Wade. Moom tamit fësal na mbégteem ak kontaanteem ginnaaw liggéey bi nga xam ne Abdoulaye Dièye njiital AIBD samp na ko ci yeesalaatu aéroport bu Tambacounda. Yëgle kaay bi ne waxuma la sax liggéey bi ni mu gaawee ci tegu ci yoon, waaye liggéey bi lépp ci qualité lañ ko teg. Ñu teg suñuy gët ci Libération. Yëgle kaay bi ne njuuj njaaj dëgg nag moo am dëgg ci defaraatu hôpital Aristide Le Dantec. Looloo tax ba Genetec saisir justice yoon ci réewum Sénégal ba noppi di sàkku ci njiital hôpital bi di Babacar Thiandoum ak état bu Sénégal lu toll ci 550. Yëgle kaay bi ne ñetti mag ak rax yi sant Farhad yëpp, ñoom ñëpp ñu ngi ci kaso bi. Ñu bàkku jëm ci làmb ji ak sunu làmb, fekk fa Pape Konaté, mu ne nag Balla Gaye 2 gënee Géejawaay gi bu mu songu mukk Boy Niang 2. Les Échos ne coow lu rëy moo jolli ci réew mi jëm ci contrat Aliou Cissé mi tàggat gaynde Sénégal yi, ndax bu dee yenn ci Sénégal yi nee nañu nag contrat am na dàq, ña des nee nañu déedéet, faw mu wóyandi contrat am ndax liggéeyam lépp jàmm. Yëgle kaay bi ne musiba dëgg nag moo am ci Yeumbeul Sud, ndax benn ndaw boo xam ne footballkat la, 13 at la am, moom moo la ca bassin de rétention bu Yeumbeul Sud. Mais da ngay seet loolu rek.
Waaw, yow mi bëgg a tabax tabax bu jaar yoon te taaru te garanti, jokkalal waa Sarr Construction et Service yi nga xam ne li bépp bâtiment bu ñu tabaxul rek baaxul. Sarr Construction et Service daal moo jóg ngir di leen tabaxal ba ngeen kontaan. Li ma gën a neex si ñoom nag mooy terrain nga leen di jox yaa ñoom daal ba caabi kër da ngeen seex. Kon ça veut dire que lépp ñoo koy resté, lépp lu xeetoo ci kër gi rek ñoom ñoo koy def. Waa Sarr Construction et Service nag, mën ngaa jokkoo ak ñoom ci numéro téléphone yooyu di affiché ci barre écran bi, mooy 77 567 64 58 wala 76 534 16 49. Boo jokkoo ak ñoom, waa Sarr Construction et Service dina la tabaxal ba nga kontaan ci anam bi nga xam ne moom nga ko bëggee. Jërë ngeen jëf.
Indi leen garab gu yéeme yéeme di faj 70 jàngoro, 70 maladies. Loolee tax mu dippee ko Sifaahu Joni Joni. Cheikh Ousmane Touré nee na dina faj lii di tension, hémorroïde interne, externe, estomac, rhumatisme, ballonnement, muy biir boo xam ni fu mu toll di jooy. Lii di kuli nag ak góor gu tëlee, ulcère, impuissance sexuelle, fatiguement général nag moo ci man. Yéen ñi bëgg am adresse ki nga xam moo di Cheikh Ousmane Touré, mën ngeen ko fekk fii ci Dakar, Guédiawaye, Sam Notaire, marché jeudi, en face terminus 38. Dama ni jël leen gaaw numéro téléphone bi, 77 la 767 57 11. Sifaahu Joni Joni daal mooy mos dolli.